Ndakaaru gàllankoor na liggéeykat yu bëri.
Ni ñu ko dundee métti na trop, métti na, parce que bu ñu nee Korité jour J moins un, vraiment nga xëy mu taw nii, amoo foo jaar, te ñu bari dañoo xaar dernier jour yi pour ñu mën def seen achat yi, xam nga, jëndal seen doom yi, jënd dana baare nit ñi ni ñu waroon def duñ ko def.
Jógee sama bërëbu liggéeykaay ñëw doon dox samay soxla, chauffeur bi wàccee ma fii le temps que may régler problème yi, alors taw bi daal di sóob bi mu sóoba, maa ngi koy woo pour mu am accès ñëw fii sax problème la. Léegi maa ngi fii donc di ko xaar, mais daal vraiment jafe na dem beeg dikk bi.
Ci marché HLM ndox mi terewul nit yi dox seen soxla, waaye ñu ngi ñaan nguur gi gën fi baral liggéey bi.
Dañ ciy profité rek pour wax état bi ñu gën a gestu, xam nga, xool, parce que bu tawee normalement une heure temps après rek ndox waratu am fii, xam nga, te lii vraiment day freiner développement, xam nga, parce que nga toog benn une heure temps wala 3 heures temps war a liggéey, liggéeyoo kon toog sa kër, loolu baaxul ci développement.
Loolu mooy wane ne donc kilifa yi donc seen liggéey maanaam des na daal ci wàllu xool mbedd yi, ndax bu tawee nan la ñuy mën a évacuer ndox mi très rapidement pour circulation bi fluide.
Bu dee ni sax kanaal yi ndox mi jaar am na mbuus yi ak mbalit mi ci mbedd mi yombalul ndox mi walangaan bu tawee ba pare.
Ñu wax ci dal yi daanu fële ca Médina, ca mujj amoon kon jéeyu mu def ndax 13 nit jëlee woon nañu ci ay gaañu gaañu. Préfet bu Ndakaaru ni nag kër googo nañu ko daal di daaneel, mu jur it am ñoo xamante ni amatuñu fu ñu wéer seen wet. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck, Diafara Ba reportage.
Ñoo ngi jéem a jël bagage yu ñu mën a sowe laata engin bu am doole bi di daaneel bâtiment bi. Benn dal moo daanu ci kaw lu ëpp 10 nit, ñoom ñëpp am ay gaañu gaañu.
Waaw, dama toog di am ku ma doon tegal, après ñu jéeg-jéeg affaire bi commencé fett, ñu daw génn, après ñu duggaat ñu ne du dara, après ñu toog ni may tegee noonu rek yëpp màbba suñu kaw. 13 lañu woon. Néeg la rek ñun xale jigéen ñi, chaque événement foofu laay toog di leet. Am na koo xam loxo bi dañ ko dagg, man sam bopp dafa toj, ñii seen yaram yi dafa tëj.
Médina doon gox koo xam ne bâtiment yu bari dañuy faral di daanu, lu ko waral yenn ci ay bâtiment dañoo màgget wala tabax bi du baax.
Liggéey bi moo demeewul noonu, suñ la waree def lii, soo waree comme ça nga war a liggéey nii, def lii fii ay 10 ou 15 ou 20, une tonne exemple daal, da ngay obligé def ay 10, 4, 5, 8. Looloo indi en souvent liggéey yu demee nii, parce que néeg boo war a dalee 10 sacs nga dem def fa 4 sacs wala 5 sacs, kooku tôt ou tard day bàyyi bu amul lu ñu couverture kaw gi, dal bi bu yàggee aspirer ndox mi, bu yàggee wàcce, bu ko yàggee aspirer mën na indi effondrement.
Ci ndigalu préfet bu Ndakaaru, bâtiment bi le dañu ko daaneel, moo tax soxna Sile xamul fu mu jëm.
Jàmbur yi toog ñu ngi ma teg fii, ma toogandi fi ba may am fu ma dugg, aw ma dara. Sama doom ju góor laa amoon mu defaral ma loolu. Ah, jotu léegi sanu boroom jël na ko yóbbu ma de sax sama njaboot te may mag ci kër gi njaboote ñëpp tubaar fakal la nag ma di fi toog na ba yàlla ñëw na andi na dogalam.
Ñu bari ñu dëkk Medina sàkku nañu ñu jël ay daan ngir lu nu mel bañ a amaat fii ci Ndakaaru.
Julli gi la ñuy wax, xam nañu julli démb, te it am na ñeneen ñu julli ñi bokk ci coordination des musulmans du Sénégal daal nañuy amal seen ko julli tey ji ci université Cheikh Anta Diop. Foofa imam bi fa la doon amal xutbaam, yëkkati na ay kàddu nag naqarlu commission yu bari mu gis ni moo indi tey ji xaajaloo gi ba ku nekk ak sa weer, 15 commission. Loola la wax, mu ni nag nañ ci jël ay mesures. Ñu bari teewe nañu googu ak julli, dinañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Julli googu la ñuy des ak mbirum togg gi demee ni soble si solo gu mu ci am indi réeroo diggante gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Union des commerçants industriels bu Sénégal, waa UNACOIS. UNACOIS li nguur gi ni indi nañ ko ci soble, nee nañ tëddeewul noonu, waaye it ña ngay sàkku ci gouvernement bi beneen yoon diisoo gën a am laataa ñoo dund yenn jafe-jafe yi lépp askan wi di ko yëg. Daouda Sawata Naar Ba.
UNACOIS di indi ay leeral ci 6000 tonu soble yu jóge bitim réew yi ministre bi yor wàllu commerce xamle. Jaaykat ak industriel yi xamle ni to soble boobu gën na néew la ministre bi wax.
Waaye ñun niñ ko déggee noonu la ko ñëpp déggee, ñu wax ñu ni oignon mi ngi ci marché bi. Waaye bi ñu demee vérifier port Dakar, malheureusement lañ ñu wax ni moo fa ñëw mi ngi toll ci 3900 tonnes, 3900 tonnes yoo xam ne sax démb la agsi. Loolu doyul sax Dakar.
Ndax xam nga wax feet yi, ménage yi li ñuy consommé ci oignon dafay bari trop.
Ay waxtaan ci diggante jaaykat yi ak nguur gi moo indi woon wàññiteg njëgub suukar si ak yenn denrée yi, waaye ci jamono yi UNACOIS di ñaawlu ñàkkub waxtaan bi am ci seen diggante ak nguur gi.
Problème importation dafay laaj délai. Doo toog bañ ni julli gi des na 5 fan nga ni dañ indi oignon, loolu du mën a nekk. Kii importé oignon bi du jël risque indi oignon boo xam ne bii dafay ñëw le 10 passé, ndax bu le 10 passé du ko mën a génnee. Loolu lépp yaakaar naa ni problème de coordination la yoo xam ni dañ ko war a mën a régler suñu diggante ministère du commerce, ba nga xam ni loolu bu amatee ñu mën a fexe ba jël fàggam njëkk yu ñu war a jël ba oignon bi du manqué ci marché bi.
Ak korite gi di ñëw, soble mën naa ñàkk ca marché bi, ñi ko xamle di commerçant yi, ba loolu tax njëg yi nar a seer lool.
Seerate moom mi ngi aju rek ci marché bi. Xam nga seerate moom su fekkente ni 3900 tonnes yi indi nga xam ne doyul sax Dakar, waxuma laak nag biir réew mi. Loolu ala kulli alin il faut mu cher, ndax déjà rek oignon bi nga xam ne moom la ñu béyee ci réew mi rek mi ngi toll ci 80 ba 90, am na sax ñu ne àgg na 100. Importation bi ñëw tegu ci su boobaa te doyul, il faut ñu prévoir dara cher.
Ay waxtu rek des ci korite gi, mel ni UNACOIS ak ministère bi yor wàllu commerce jubooguñu ba léegi ci wàllu soble si, waaye li am ba des mooy ndax du indi ay jafe-jafe ci góorgóorlu yi.
Soble googu ñu ne ñoom commerçant yi dina manqué, ministre bi nee na du wàgg foofu, manqué mënu ci am. 6000 tonnes dikk na, rax ci dolli 24 000 tonnes yi nga xamante ni local bi moom la jur. Mu gis ni daal feetu ko korité gi kon jafe-jafe waru ci am ci wàllu woowu. Moom jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd ak njaay Alioune Sarr loole la xamle, fële la ko xamle ca béréb bi conseil national du patronat. Ay kàddoom di Saprera moom moo ko taataan ànd ceeg Alioune Diagne ci caméra bi.
Dama leen di fàttali ne fan yee weesu Sénégal a ngi produire 200 000, lu ëpp 200 000 tonu soble. Dañu jël décision ak président de la République ak premier ministre pour accompagner suñu producteurs yi comme yeneen réew yi ni ñu koy defee. Damay fàttali ni bu ñu bëggee wutal xale yi xëy, bu ñu bëggee am assurance sécurité alimentaire, dafa am solo ña nga xam ne ñooy produit ci biir Sénégal ñu jàppale leen. Ci loolu lañ nekk ci wàllu soble. Weer bi mois d'août bu jeexee ci la ñu war a ubbiwaat li ñu naan importation soble. Kon ñu ngi ci at bu nekk nag mois d'août dafay nekk at weer boo xam ne soble day am ay jafe-jafe. Gouvernement bi deful benn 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 erreur ci li nga xam ne mooy régulation. Nii ñu ko defee ren, incha Allah lañu ko defee déwén, pour permettre suñu béykat yi nga xam ñooy béy soble ñu mën a jaay seen soble ci njëg yu anam yu gën a jekk, mais également les consommateurs, maanaam ñun ñi nga xam ñooy consommateurs, ñu mën a également am le produit à un prix compétitif. Waaw, 6000 tonnes, xam nga 6000 tonnes am na wax dëgg yàlla li Sénégal di consommer ci benn bés matul 6000 tonnes, ndax Sénégal di consommer à peu près 10 000 12 000 tonnes ci weer. Donc xam nga loolu boo ko xaajee ci 30 jours, xam nga 6000 tonnes doy na pour consommation sur 2 jours. Maintenant semaine prochaine dinañ également ubbi war jox yeneen importateur kayit li ñu naan autorisation pour ñu mën dem également sur le marché pour mën ko importer.
Dellusiwaat ci julli gi ñu leen doon wax sànq ci université Cheikh Anta Diop, ñi bootu ci coordination des musulmans de Dakar amal nañu fa kon seenu ko julli, ñu bari teewe ko. Imam ba nag ci xutbaam moom daal d'accordul ci commission yu bari yi mu gis ni moo jur kon xaajaloo gi. Adiya Talla teewe na julli gi, Alioune Diagne.
Am na ay jullit ñu wari tey jii, rawatina ñu sukkandikoo ci kuréel bii di coordination des musulmans de Dakar. Motal 30 fan waral ñu korité.
Ci tàmbaleeg weeru koor gi nga xam ne demoon nañ ba am 29, dañoo séentu weer wi, gisoon nañ ko fii ci biir Sénégal, waaye ñu amoon yeneen information yoo xam ne gisoon nañ ko bitim réew, ci la ñu basé woon ba woor. Ginnaaw gi ñu woor ba am 29 it ñu war a séentu, ñu séentu, waaye amuñu benn information bu fiable boo xam ne dinañu wane ñun mën nañoo wari. Ñu ne kon dañuy matal 30. Kon démb la ñu matal 30, tey ñu jàpp ne moom mooy fan bu njëkk ci weer bu ñu tuddee weeru Shawal.
Daanaka ñetti kori lañ nar a am ndax sàkkan bi commission yi sàkkan te bu nekk di ràcc di jëmale kanamam, muy lu imam université bi di ñaawlu, di ñaax nguur gi rek mu taxawal benn kuréel bu am doole bi nga xamante ni day saytu liggéeyam.
Commission yoo xam ne yu bëri yi maanaam lu am la. Man am na benn commission boo xam ne fa laa nekk, am na benn commission boo xam ne jàpp na ne moom mooy commission officielle. Boo demee ci këru diina yi am na ci ay commission yoo xam ne ñoom dañuy xoolal seen bopp. Loolu bi ñu koy xaymaa ci di leen déglu daanaka ban nañ 15. Loolu lu am na, loolu kenn mënu ko weddi, lu am la. Gouvernement bi amul droit nag imposer, ndax comme ni ma ko waxee dëkk bi ñu nekk dëkk laïque la, warul féete fenn walis feneen.
Waaye mën naa woo nit ñi ci benn table ñu toog discuter ba gis li nga xamante ne moom mooy solution bi.
Jullit yu takku ñu teew ci jumaa université ngir julli korité rafetlu nañu xutba bi ki leen jiite def.
Léegi kay, comme lu mu wax nii, comme wuute yi am na, li ñu war a def mooy dellu cosaan ba, maanaam fu ñuy tibbee information, fu ñuy tibbee renseignement yi pour maanaam julli wala woor wala wëri. Donc su ko defee dinañ mën a boole. Cosaan bi mooy alxuraan ak sunna. Alxuraan bu ñu ko fekkul foofu, ñu dem si sunna, maanaam wax yonent wala ay jëfam noonu.
Jullit ñi dëkk ci àdduna si yëpp mën nañoo jàpp ne ñoo bokk réew. Frontières yi tubaab yi ñoo ko créé, waaye l'islam créé wu ko. Donc kenn du wax ne jullit ci Sénégal, jullit ci Mali, jullit ci Guinée, jullit ay jullit rek la ñun. Fu ko fi waay gisee, normalement ku ca sukkandiku ngir woor wala nga wori, dara fekku la ca. Kon daal ñu jàppe ko noonu. Waaw, kenn du wax ne faaw sama dëkk gis ko wala ma war a woor, wala faaw sama dëkk gis ko ngir ma mën a wori.
Korité alarba beneen alxamisa laata ajuma bii di ñëw, ñenn ñi nee nañu lu yàgg di am la, wante lu mën a naxasaay koom-koom réew mi la.
Wàllu xibaar ba tey ji, weeru koor waa ngi tàggoo ci waajtaay yi askan wi ne ci, waaye bu weesoo kon koor googa di tàggoo, am na lu ci am solo ngir lépp mat ci koor gi, maanaam murum koor. Askan wi nag bëgg koo matale, waaye ñenn ñi seeni loxo yotul seen poos. Ibrahima Juma Ba, Mohamed Dia.
Ñu ngi ci njeexteelu weeru koor gi, yemoo ak wàccaay murum koor, boroom kër yi war a wàccoo ak moom.
Dafay setal ki nga xam ne moo woor ci waxu caaxaan yeeg jëfu caaxaan yi nga xam ne xëy na rëccu ko, mais matadik doomu aadama la, ay tolof tolof yu ndaw yi mu def te dëppoo wala na koor. Léegi loolu soo génnee murum koor joxe ko, dafay effacer maanaam yu sew sewaan yooyu.
Jamono nag neexul tey jii, bu dee am na ñu ko mën, ñàkkul itam ñu ko mënul.
Sénégal gépp a métti, ndax fi mu ne tey boo doon tey dépassé tey 5 kilo, tey 4 kilo mën nga ba moom ngay dépassé.
Man sama yëpp si Yàlla la dépendre, si Yàlla la dépendre. Yàlla mooy wërsëgale, bu wërsëg bi ñëwee rek, bu egsee rek, bu si xaajee rek, incha Allah ñu génne ko.
Boo waree génne tey ay 5000 francs te fekk ëllëg yow fanaanoo loo dépensé, mën nga ko, doo ko mën a génne, mais lu war la nag ci jullit, dinaa ko génne bu soobee Yàlla.
Nee ñu nag jullit bu nekk moo xam li mu am diggante ceeb, dugub wala xaalis ba ci leneen.
Bu ñu calculer ci nombre bi ñuy joxe, mën nay nekk 1 kilo 800 ci bu dee ceeb, waaye boo ko arrondiree def ko xëy na peut-être 1 2 kilos, dara newu ci, wala bu la neexee, ndax dañu ne bu fekkee dugub nga joxe wala ceeb, dëkk ci rek di ko joxe, nit ki nga koy jox am na soxla ci xaalis, am na leneen lu war a jënd, kon dina ko jël jaay ko pour mën a dem jëndi leneen. Te ñu ne boo saagantul, bu kilo ceeb di jar 300, moom soxla na xaalis, boo saagantul dina ko jaayee 200, perte ci 100 francs. Moo tax léeg-léeg boo ko mënee xayma ni mu toll nga joxe ko ci xaalis itam, loolu islam bañut loolu.
Asaka amul bés, waaye nag murum koor nekk na asaka bi nga xam ne fanu koor.
Wàllu xibaar ci mbiri kon dimbalante ci weeru koor gi, docteur Malick Diop, maire bu commune d'arrondissement bu Fann Point E, su mbono lu ni mel, moom nag amaloon na daal ab ndogu ci wàllu dimbalante googu. Daal na ci profité it dem ba fële ca l'hôpital centre Gaspard Camara, seet fa ñi nga xamante ne ñoom ñoo di malade yi. Lu toll nag ci 11 tonne ci ceeb, waaye it 20 tonne ci suukar jot na ko séddale. Mu jàpp ni jëfam jooju moom docteur Malick Diop am na yéene kon saa su nekk mu di ko def kon bu weeru. Tey jii ci ngoon lay door tournoi international bu basketball. Équipe bu Amérique bi, Université Floride, ñoom fas yéene tàmbali seen jongante bu 5 waxtu demee ba teg 30 simili, mu di match bu am solo buy compter ci Afrobasket ci wàllu jigéen ñi fële ca Maputo. Basketball ba tey ci góor ñi, gise nañ ci ak Mohamed Sayer Sène. Moom Mohamed Sayer Sène wax na yéeneem maanaam daal jël Afrobasket 2013 bi. Pivot la nag ci équipe nationale ci basketball. Am na kàddu yu mu ci jot a dénk Cheikh Sadibou Diarra.
Sama intégration ci équipe bi nag, gars yëpp samay gars yi lañ, xam naa leen bu yàgg ñoom ñëpp et tout. Cela veut dire boo ñëwee da ngay nekk, da ngay bokk ci groupe bi quoi. Potentiel bi mu ngi fi parce que poste bu ne booy xool gars yi sax dañ fay bëri trop.
Da lay kontaan loo, da ngay xam ne bon, fii dina am concurrence, dina am compétition et tout. Kontaan nañ daal instant moom, franchement li ñu soxla woon yëpp am nañ ko quoi ci équipe bi. Li ma xaat a apporter équipe bi mooy li ma mën quoi, li nga xam ne genre Yàlla dimbale na ma ko ci sport bi, li nga xam ne genre tout le temps dama koy def te du ma ci sax réfléchir. Su ma ñëwee daal, de toute façon naa ko def à 100 % quoi. War nañ mën a am dara te ñun looloo ñu tax a jóg sax. Bu ñu jógee ne dañuy dem Coupe d'Afrique pour am dara moo ñu tax a jóg. Bu fekkee ne xalaat nañ ne waruñu mën a am dara, fu si ñu dem delluwaat suñ kër yoo tëdd na la quoi, bañ a sonal suñ bopp quoi.
Ñu soppi bal gannaaw basket bi, wax ci wàllu volleyball ak équipe nationale ci jigéen ñi. Ñoom nag mën nañ ne ñu ngi ci dernière ligne droite bi soxol seen waajtaay ngir Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jàpp 12 fan ba 22 fan ci weeru sattumbar ca Nairobi lañ koy amalee fële kon ca Kenya. Demi-finaliste daaw, gaynde yi bi yoon fa ñu teg seen bët moo di ci podium bi. Ousseynou Thiam am nañu mu ca jot a giseel.
Fi ñu toll ni nag ci préparation bi, mën nañ wax ne daal gannaaw bi ñu génnee ci première compétition bi nga xam ne moom la ñu amuloon fii ci Sénégal bi, premier ndaje, maanaam premier tour qualificatif championnat du monde. Bon, léegi fu mu nekk nii sukkandiku nañ si loolu pour mën a xool que ne yi nga xam ne li ñu war a gën a gisaat, maanaam wàllu défense bi ak aussi wàllu relation passeuse attaquante yi, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Am nañ yaakaar ne fii ak ñuy terminer phase bi, maanaam balaa ñuy dem France pour am ay match ak ay équipe foofu, am nañ yaakaar ne mbir mi dina sotti. Ñun suñu bëgg-bëgg daal mooy yegg ci podium bi, te ñu ngi jéem a jël matuwaay yi nga xam ne moo ci war ci wàllu liggéey bi ak wàllu encadrement xale yi pour que ñu mën a daal yegg fi ñu bëgg yegg ci kàttanu Yàlla.
Gannaaw volley, lamb, wax ci arène bi, surtout Technopole fii kon ci banlieue bu Ndakaaru. Jàppale ni moom lañ choisir définitivement ngir amal fa lii di arène bi. Ministre des Sports, Comité national de gestion ci wàllu lutte, ñoom déggoo nañu ci lu ni mel. Liggéey bi nag ci loxoy Chinois yi lañu ko teg. Place it daal dinañu koy jàpp ci 20 000. Ministre des Sports ci wàllu woowu moom Mbagnick Ndiaye, samedi ci suba la ñu ni sax dana dem foofa ca Technopole visiter béréb ya. Dana ci ànd kon ak ñii di expert chinois yi ngir daal ñu xool lan moo fa mën a nekk dëgg. Wàllu xibaar, pàcc bu mujj bi buñ caagee dana soxal kon yéenekaay yi la ñu xëyee.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Benn nit ñàkk gum na bakkanam ci nawetu ren gi. Yëral xët bu njëkk bu L'Observateur. Yéenekaay bi ne ci taw bu foor bu amoon démb fii ci Ndakaaru, ab xale bu am 11 at moo faatu. Moom nag Mohamed Sall lay wuyoo. Moom dafa daanu ci ab canal ca Wakaam, mu daal di lapp. Démb nag sapeur yi wër nañ ko ba sonn, waaye tey jii ci suba lañ ko mujjee gis. Mu mel ni nawet gi tàmbali naa indi ay jafe-jafe fii ci biir Ndakaaru. Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk wone dëkk bi fees dell ki ndox. Bokk na ci gox yooyu Wakaam, Patte d'Oie ak Grand Yoff. Ñooñe démb yendu ñu ci jàmm ndax ndoxu taw gu bëri. Te yéenekaay gi yemu ca, ndax nee na taw mi dafa mel na démb fépp la woon ci biir Sénégal, ndax Ziguinchor ak Mbour itam jot nañu seeni wàll. Walfadjri ne taw bi démb kay pagaay dëgg la def ci biir Ndakaaru, ndax dem beeg dikk bi itam yombutoon ndax ndox bu bëri. Banlieue bi moom nekkuñu ci jàmm, kër yu bëri dañoo inondé, ba tax na askan waa ngi woote wàllu. Le Populaire ne njeexitalu koor gi kay neexul ci ñenn ñi. Ndakaaru moom otage la rek ci diggante ndoxu taw yi ak embouteillage yi ci biir dëkk bi. Embouteillage yooye nag li ko waral moo di wàccaay korité gi. Korité googe boo moyul ñett lay doon fii ci Sénégal, ginnaaw bu ñenn ci ibaadu yu waree démb. Le Soleil ne Coordination des musulmans du Sénégal tey jii la ñu korité, ñeneen ñi suba. Sud Quotidien ne waaw waaw, fii ci Sénégal kay ku nekk ak sa weer. L'Observateur ne lii nag warut a bett kenn, ndax at yi mujj Sénégal moom ay korité ak i tabaski lay faral di am. Ma des ci L'Observateur, wax ci Amadou Kane, moom jëwriñ bi ñu dénk wàllu koom gi, indi ay leeral ci 102 milliards ci suñu koppar décret d'avance. Amadou Kane ci 6 weer yi ñaari décret d'avance yu toll ci 30 milliards yu toftal 6 ci suñuy koppar la ñuy utiliser. Moom jëwriñ bi ñu dénk wàllu koom bi yemu ca, ndax nee na ci 15 weer yi négocier nañ ci lu ëpp 600 milliards ci suñuy koppar. Ba tey ci biir yéenekaay bi, coowal drogue ba ca police, léegi dossier bi mi ngi ci loxo Mao Sémou Diouf. Commissaire Niang ak Keita fi mu toll ni seeni mbir mi ngi ci loxol gendarmerie, te l'enquête bi bu jaree ñu dem ba bitim réew dinañ fa yegg.
Fatimata Ba la ñu àndaloon kon ci yéenekaay yi. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, di sant, rafetlu kon teewaay bi. Fii la ñuy yem nag ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi dana dellu si incha Allah 19h 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.